Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nangul suñu koor, lépp la nga xam ne rëcc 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 rek, Yàlla subhaanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee rek ñu ñëw ci Al Khalifa TV, di ñaan rek képp ku dégg kàddu yi rek mu abonné ci chaîne bi pour affaire bi gën a mën a yaatu. Su ko defee ñëw ci wàllu koor gi, ci la nga xamante ne Yàlla permettre na ko jullit yi, su la dalee rek na mën a dog sa koor. Ñu bëgg ci ñëw benn par benn incha allah. Mu ne mani lazina yubaahu lahumul fitra fi ramadan. Mu ne ya nga xamante ne dagan na jullit bi dog si la nga xamante ne mooy kooram. Mu ne allazina yubaahu lahumul fitru fi ramadan ak sam. Mu ne ya nga xamante ne dagan na pour ñu dog suñu koor ay pàcc la. Mais mu ne bi njëkk al awwal al marid, dinañ si ñëw. Ñaareel bi mooy athani mooy al musafir, thalis al ñetteel bi mooy al xaidu wa nufasa, nga xamante ne dafa gis réglam ah jigéen bu am doom, deretu gësin bi nekk si moom. Al rabi ka nga xamante ne mooy ñeenteel bi mooy alxaamilu, jigéen bu ëmb, wal murdi ak ka nga xamante ne jigéen bi nàmpal. Alxaamis mooy al azizu anil siyam, mooy ka nga xamante ne dafa lott pour or. Ñu jël si ñett yi njëkk, après incha allah dinañ jël yi des su neex Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne al awwal bi njëkk mooy al maridu, ka nga xamante ne aji feebar la, mooy allazina yatadarraru bi sawmi, ka nga xamante ne su oolee rek oor bi koor gi da koy lor. Mu ne kooku dagan na si moom mu dog la nga xamante ne mooy kooram. Waaw, koo xamante ne dafa oor ba ngoon asma daaneel ko, mu xamante ne wóor na moom loolu mënu ko boole koor gi, mën na dog. Ka nga xamante ne dafa oor ba ngoon biiram di metti wala boppam di metti wala mu am leneen metti boo xamante ne mënu ko résister, mënu ko boole la nga xam ne koor bi, mu ne kooku dagan na mu dog kooram dem seeti médecin yi. Su ñëwaatee nag, su dogee ba war a ooraat nag, su boobaa dee beesalaat la nga xamante ne mooy yéeneem. Mu ne ñaareel bi mooy al musaafir, ka nga xamante ne dafa tukkikat, koo xamante ne dafa war a dem tukki. Waaw, kooku al musaafir dafa war a dog la nga xamante ne mooy kooram. Bu dee si mazhabu imam Malik, moom xam na moom bu dee ku war a aji tukki bi su tukkee distance boo xamante ne 70 kilomètres, moom dafa war a wàññi la nga xamante ne mooy julleem. Bu dee julli ñeenti rakka yi, da koy julli ñaar rakk. Kooku mu ne su waree voyage yi, voyage bu toll noonu rek 70 kilomètres ba jëm kaw rek, mu ne kooku su ko neexee mën na dog la nga xamante ne mooy kooram. Waaw, mais bu dee yenn mazhab bi nag, ñoom dañ ne ñoom soo jógee pour tukki rek, yow su boobaa da nga war a commencer di wàññi. Kon kooku su ko neexee tamit bu waree jug pour dem voyage rek, su ko neexee mu commencé, waree tukki rek, su ko neexee mu commencé la nga xamante ne mooy dog kooram. Waaw, seen dalil mooy lan? Wa daliluhuma, ñoom ñaar seen dalil, qawlihi taala, Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne: fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Yàlla subhanahu wa taala nee na fa man shahida, képp koo xam ne fekk teew na, képp koo xam ne fekkee na, minkum si yéen, al shahru weer bi, mu ne falyasumhu, na nga ko oor. Wa man kaana maridan, képp ku nekk aji feebar, aw safarin wala nga nekk aji tukki, mu ne fa iddatu min ayamin uxar, kooku na jël yeneen bés. Su ko defee rek su weer bi jeexee rek mu daal di la nga xamante ne mooy fay li mu bàyyi woon. Ñetteel bi nag mooy lan? Alxaidu wal nufasaa, ka nga xamante ne def jigéen bu gis régal ah koo xamante ne day def gësin dafa nekk si moom, ñoom ñaar kooku dagan na ñu dog sa nga la nga xamante ne mooy seen koor. Ñooñu suñu wooree sax dafa xaraam. Ñooñu moom ñii sax suñu wooree mën nañ ko tolérer, mais ñaar ñii ku si oor rek xool bi dafa xaraam, Yàlla du ko nangu. Mooy kan? Ku jigéen bu gis règle ah jigéen boo xam dafa am deretu gësin, koo xamante ne koo jigéen bu am doom deret bi nekk si moom tànk setul rek warul oor. Seen dalil ñoo ngi ko jëlee si lan? Maa wara Buxaari wal Muslim, ñoo ngi ko jëlee si li Buxaari Muslim yëpp solo nañ ko, min hadisil Aïsa radiyallahu anha, Mooy si hadiisu suñu yaay Aysa radiyallahu anha, mu ne qaalat kaana ihdaana taxiidu an ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa nukmaru bi qadaai sawmi wala nukmaru bi qadaai salaa. Suñu yaay Aysa mu ne kaanat ihdaana, nekkoon na benn si, kaanat nekkoon na ihdaana taxiidu, nekkoon na kenn si ñun daan gis réglam si jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko gisee rek fa nukmaru bi qadaai sawmi, yéen sallallahu alayhi wa sallam daal di leen digal ñu fay la nga xamante ne mooy koor bi, waaye nag wala nukmaru bi qadaai salaa, waaye daawu leen digal ñu fay la nga xamante ne mooy julli. Kon kenn si ñoom rek daana nekk di gis réglam. Suñu yaay Aysa mu ne kenn si ñoom si jamono yéen sallallahu alayhi wa sallam daana gis règle, su gisee réglam yéen sallallahu alayhi wa sallam da leen di digal ñu fay la nga xamante ne mooy koor bi nu si diggante distance bi nga xamante ne gis nañ ko seen règle, distance boobu ñu jàpp ñu compter bés yi nga xamante ne règle baa si ñoom ñu fay ko, waaye nag daaw leen digal ñu fay la nga xamante ne mooy julli yi. Kon képp koo xamante ne nekk na si koor mu gis réglam rek, na compter jour yi mu gis réglam, su weer bi jeexee mu daal di fay la nga xamante ne mooy jour yooyu, waaye nag koor julli bi du ko fay. Su ko defee rek après dina ñëwaat si yi des. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.